Imaam yi rafetlu ma dem bi ñu dem ci palais bi benn, parce que bañ fay dem tàgguwuñ.
Ku ñu waroon a tàggu?
Jullit yi Sénégal yi.
Neen lan?
Te question bi sax, déglu ma wax la, question bi muy question góor jigéen ñi, du jullit ñi kese la ñu waroon tàggu. Question bi du mbiru jullit.
Mais kuréel ga am na ay ñëpp nga Seen kuréel
Question bi déet. Demande sociale la, déglu rek. Question góor jigéen ñi, jullit ñi dañ ci ànd na ñoom dañ bëgg ñu criminaliser ko. Église bi, jàngu bi ne dañoo bëgg ñu criminaliser ko. Waa bois sacré bi ne dañoo bëgg ñu criminaliser ko. Amul benn xeet ci Sénégal bu d'accord ñu criminaliser góor jigéen.
Ñooñu ñëpp
Kon boo demee, waa déglu, yow boo demee ba président jaaxle nga la kaay dimbale ma, ngay dem di ko di sowa ji président. Mais Sénégal gépp nga war a waxal, du jullit ñi kese nga war a waxal. Déglu rek, non, ñeenti imam laa gis ñu dugg ci palais bi na président li nga wax dëgg la, li nga wax yëpp leer na. Donc la ma ci gën a métti nag mooy yow ba ngay dem ci palais bi kenn yëgu la, kenn xamul ndax dañ laa jox dara wala joxuñu la dara, kenn yebalu la. Nga ñëw toog ne maa ngi wax ci turu imaam yeeg olama yi, mais maa ngi wax ci turu l'islam bi yëpp, mais loolu tooñ gën a ko rëy. Tooñ gu rëy a ngi noonu goo xam ne buñ ko baalul, wallahi Yàlla dana leen ci sab. Dañoo waroon a wax ne ñun waa APR, parce que man dama gëm ne imaam yi fi dem imaamu APR Bàyyi sax.
lañ. Ba li nga wax waaye nga Yow imaam yi, imaam ak ulama.
Yow déglu rek, dama li may wax du damay wax sànni, man lépp lu may wax dafa fu ma koy teg, parce que un moins maa ngi taxaw ci sama bàmmeel. Imaamu APR lañ ñi dem ci palais bi. Dañoo waroon a wax ne président ñi ngi ñëw di la masawu ci défaite bi ñu am ñun. Lii mooy discours vérité bi waroon am foofu. Waa APR lañ, parce que man gis naa leen ñoom ñoo ñëpp élection 2019 yi ñi taxaw ñëpp di leen gis ñu ne président de la République la ñuy jàppale.
Ñu demoon palais.
Vidéo ba ngi ci internet bi, ñëpp a ngi koy gis. Élection yii locale 2022, ñoom ñooñu ñëpp dañoo def déclaration ne Diouf Sarr la ñuy soutenir, joxe conseil de vote ci Diouf Sarr. Kon waa APR lañ. Défaite bi jàpp Macky Sall, waa Benn Bokk Yaakaar moo leen jàpp ñoom ñooñu. Kon buñ bokkee seen dara dugg ci palais bi, waruñoo dem di wax ci turu l'islam, c'est pas normal. Nañ wax ne président ñi ngi lay masawu ci défaite bi ñu am ñun waa APR ak Benn Bokk Yaakaar, parce que imaamu APR lañ. Mais waruñoo dem di wax ci turu l'islam, loolu rafetul. Kenn yebalu leen foofu, ñoo fa yebal seen bopp.
Ñoo fa yebal seen bopp. Kon léegi lim leen président Macky Sall tontu ci mbirum góor jigéen ñi doy na la.
Président Macky Sall ñaata wax la ma sa wax Sénégal mu dañ?
Ah.
Bi ci des, est-ce que président de la République kàddoom loi la ci réew?
Kàddoom.
Déedéet, président loi moo gën a fort.
Ah, gars yi kat ñoo ni moo waxoon ni du def troisième mandat.
Non, président kàddoom du constitution.
Mais gars yi ñoo ni moo waxoon ni.
Déedéet, waa xam nga tey, xam nga suñ politiciens yi Sénégal yi, li ñuy wax ak li ñuy jëf du benn. Kenn werantu ne góor jigéen seen agenda baa ngi dox ci Sénégal, loolu kenn werantu ko. Loo ñàkk-ñàkk informé moo xam ne ñu ngi doxal. Ànd sàmm jikko yi bu ñu artuutoon am taxawaay bii ñu am tey, konoon tey école yëpp ñu ngi fay jàngale góor jigéen. Suuru Kawlax gii nga xam ne man sama sëriñ.